سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا لمولاي منصفا.
Ko misaal ci yeneen misaal, waaye day gën a gudd. Kon nu dugg ci jëmmi ubudiyya googu nag, nan la feeñe ci dunduk sëriñ bi. Sëriñ bi moom mooy ki gën a dund ak ubudiyya buñ ko mënee wax ci képp ko xam sëñ bi, wala nga xam wala nga jonjoong mbindam ak i jëfam. Jëmm joo xam ni ni ko sëñ Basiir waxee, dafa feeñ rek seey ci boroomam tabaaraka wa taala, dogu jëm ci Yàlla, mësta teg bët ci lenn lu dul lu koy may ngërëmul Yàlla képp ca la mësta teg bët. Nga xam ne sëñ Basiir nee na xuliqa rabbaniyan laa yaarifu al axyaar, maanaam xayru da ko mësta xam, mooy ku dul Yàlla mësu ko xam. Nga xam ne mësta nekk ci lu ko amulul njariñ, dogoog lépp dëgmal Yàlla ci zahir ak ci baatin, te Yàlla rëy fi xolam itam boole ci. Mu jikko woon jikko yu tumuranke, ñu wax ne yan wi fuaadil xayra yadkuru lisaan wa yabudul badanu rabbi bil xisaan. Lii la nekkoon, mooy xol boo xam ni waxtu ne day yéene aw yiw, yéene ko jaam ñépp, waaye sax ci tudd Yàlla ak di ko fàttaliku, làmmiñ wi itam noonu, jëmm jiit noonu. Kadamtu anfaqtu kama afawtu qablu mujahidan wa ma jafawtu. Nga xam ne ba mu feeñee nee na Yàlla daa damaa feeñ rek suñu borom def ci man yëg-yëgu bëgg Yàlla ak bëgg a dox jëm ci Yàlla ak bëgg a xam Yàlla. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadia umri ataaba li xusni zannin qaada li ixtisaaba. Nga xam ne dafa feeñ rek yitteem di bëgg a xam sunu borom tabaraka wa taala. Summa ilayka laa ila siwaaka qad sirtu lamma lam ajid sharwaaka. Kon melow ubudiya dafa ànd ak sëriñ bi moom, ci ba mu feeñee rek lañ ko seetlu ci moom. Sëñ Basiru wax na ko, wax ne waajuram bi muy génn àdduna, sëñ Mamour Anta Sali, xelam dal na ci moom, ndax gis na ne ak ragal Yàlla ci jamonoom xamuñu ku ko kum ci tollool, sàmm noonu, xeeti jikko yu baax yépp noonu. Waaye gis na nit ñi itam wut si nañ ko, ànd ak loolu lépp moom gisu ko. Yitteem mooy teg bëtam fa maqaamam ubudiya ga nga xam ne fa la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Waaw, moo tax insha allahu taala danañ jéem a lëñ bët ubudiya googu ci biir yennati jëfam, doo ko lëñ bët nag ci biir ay waxam, waaye laytaale ko nag bëgg gi mu bëgg Yàlla bu ko waxtu wi mayee insha allahu taala. Bu dee ci ay jëfam, mën naa ko misaal ci yennati jëf. Fi mu ne xam nga ubudiya mi ngi tàmbale ci yow doo bëgg a moom dara, doo am dara, Yàlla rek da lay doy sëkk. Boo amee Yàlla da nga yëg ne ñëkkatoo dara, boo ko ñàkkee yëg ne amugoo dara moom. Sëñ bi foofu la nekkoon. Sëñ Basiru wax na ca njëlbéen mësta am daanaka yére yu yees lu may da koo jébbal jox ko addiye Maamor Anta Sali. Nee na yéreem yu màggat yam amoon moom la ko ñëpp xamee woon. Nga xam ne bu dee jàng si ci jotaay bi day ñëw ba toog ca pegg ba foo xam ni kenn du ko bàyyi xel ndax yére yu doy waar yi. Bu jàngee ba noppi ba jël bind ba noppi, bu ko Maamor Anta Sali soxlawut day dellu ca ab néegam nekkaat fa. Waaye fuñ ko joxe, te booba daa nañ ko indil ay addiya ak yëf, waaye luñ ko mas a jox da koy jébbal Maamor Anta Sali. Fi ne Maamor Anta Sali àggoon na ci bu gisoon ci kër gi ab gàtt wala dara, mu laaj ñu ne ko sëñ Cheikh Ahmadou Bamba ko moom, da koy daa tàmbalee jëfandikoo ndax day xam ne ci moom la jëm si. Loolu it mën nañ ko daje ci lu mel ne li sëñ Basiru wax ne borom Daarul Muxti moo ko nettali bañ àndee ca Pire. Nee na booba Maamor Anta Sali moo doon jàngal sëriñ bi ca sëñ Demba Fall lañ demoon booba. Sëñ bi booba bëggut a dëkk ak ñoom ci biir dëkk bi, daa génn dëkk ba wut fa garab goo xam ne fa la ne di def nag bu bëccëgee mu ñëw jàng si ci Maamor Anta Sali. Waaye Yàlla dogal benn bis ñuy dox ci mbedd yi ba mu yàgg am mbooloo mu ñu romb, ñu di ko wokkaate ak di reetaan di laaj kii de, ñu naan am ku fa nekk koo xam ne mbokkum sëñ bi la, am ku ko laaj ne ko waaw kii mooy seen mbokk mi nga xam ne xel mi neexut. Ne waa ji ne ko waaw moom de, ñu daal di xaqataay. Sëñ bi ba mu demee ci la def xasiida ak xaalu safihun. Waaye gis nga la mu wax ne moom lañ koy sikkee lépp melo ubudiyya bii la. Xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fi lbashari. Qaalu safihun Li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safwin wa fi kadari. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki wa lam akun lil baraaya ashtaki darari. Qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari. Mooy li tax ñu ne ma yow sa xel neexul lépp mooy ne sama bët dama koo tegul ci àdduna, yaakaaruma itam ku may Yàlla, sama mbir yépp ma wéer ko ci suñ borom, soxlaaluma kenn leneen itam, du ma jàmbat mbirit dara, mbindeef du ma ko ragal, du ma ko jàmbat, du ma ko yaakaar ci leen. Neen loolu moo tax ñu ne ma yow sa xel neexul. Ak doyloom, ak doyloo Yàlla àggoon na ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ci An-Nubzatul Mubaaraka ne bantub sekritu mosu koo damme ci toolub jàmbur wala ci néegub jàmbur wala ci kër jàmbur. Xaadi ma Jaxate Kala radiyallahu anhu woo na ko di ko bindloo ci li sëñ Mat Lamin nettali. Ba mu ko bindloo damm ab bant ci sàkket bi sànni ko ko, waaye sëñ bi nee na dama ko teg nanguwuma caa bind, wax ki ma dendal ne ko wutal ma ca àll ba ab bant bu mën a bind. Xaadi daal di ree muuñ, ndax xaadi xamoon na ko, waaw, daa ndax sàkket wi booba du kër xaadi. Dégg nga sëñ Boubacar Fall Penda Yëri foofa la woon. Xaadi xam na ne sëñ Boubacar amu ci jafe-jafe, waaye sëñ bi ak sàmm moom xam nga moo toll foofu. Gis nga dëkk bii maanaam mooy jëmm joo xam ne sëñ Basiir wax na ne mësula suur ciw ñam, doylu gi daa àggoon foofu, mësula suur ciw ñam, lekk ba suur mësu ko def ci dundam, mësula tëdd fu nooy, mësula tëdd cib lal, mësula am sax lalub tëdd, mësula tëdd ci kaw, mësula toog ci kaw. Maanaam mas naa ñëw ci bërëb ñu di ko lalal, mu gaaw àgg suuf ne man de jonjoog gi may jonjoog suuf si bànneex da cee ne, ndax suuf si suñu borom a ko lal. Wal arda farashnaha. Dëkk bii di Touba am nga ak Daaru Salaam, ba mu koy sanc wax na ne li tax ma sanc, li tax mu gënal ma ci dëkk yépp mooy sama yéene da cee sell. Bi ma fiy ñëw du dama fi doon dàkk sama suufus maam wala bërëb bu neex mbay wala bërëb bu neex a sàmme. Li ma fi indi du dara lu may jaamu Yàlla, dégg nga, wa innama hiya li ibadatillahi wahdahu, képp moo ma fi indi. Yéene ju sell jooju nag moo tax bërëb bi moo ma gënal ci bërëb yi. Gis nañ fu mu ca addu'aul kabir muy déyaale ak suñu borom wax ne allahumma innaka qutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii wa banaytu fiha daarayni li abudaka fihima bil imaani wal islaami wal ihsaan wa sammaytuhuma daara salaami wa Tuuba tabarrukan bihima faj'alhuma bi fadlika wa bi jaahi wasilati ilayka sallallahu taala alayhi wa sallama saalimatayni gaanimatayni. Wax ne li ko fi indi mooy bëgg fee jaamu Yàlla ci nam ko bëggee moom suñu borom, imaan ak islaam ak ihsaan. Shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min baadi ma haddaba bittaxalli. Nga xam ne bërëb bi Yàlla képp moo ko fi indi woon, dégg nga. Mooy jëmm joo xam ne itam ubudiya mën naa dana feeñ ci mësula fi ne magi Kajoor yépp xam ngeen ne daje nañ bis bëggoon koo yóbbu fa wetu buur ba ngir teg ko fa wetam, mu def ko qaadi. Te qaadi ña ko nekkoon jamono yooyu ay awliyaawu lañ, sikk nekkul ci loolu wax dëgg Yàlla, ndax buur bi itam booba lislaam ci la ne te moom la doon atte, waaye teewul loolu bëtam jël na loolee. Waxoon na ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Gis nañ fi mu ne sëñ Mat Lamin nettali na ne buur bi ci boppam woolu na ko, waaye lam ko tontu mooy qul lil amiri astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillaahi. Waxal buur bi ne dama rus sama tànk yi ma jug di ci dox jëm ci buur bu may Yàlla, kooku moom rus naa ko. Loolu moo ko tee dem ci buur ba. Buur yi ci jamonoom niñ ko jubloo woon, fi ne sëñ Basiir wax na ne mbooleem buur yi Kajoor yi ak Bawol ak Jolof ak Siin ak Saalum ñoom ñëpp dañ koo teel a xam, teel koo ràññee. Ndax ku ne xam ne sëñ Mamour Anta Sali maanaam xaal bi mu amoon ci société bi nekkoon ab xaadi, tax na buur yi teel koo ràññee di ko wut si itam, kenn ku ne bëgg a am leen teg moom, waaye ñoom ñëpp da leen daa daw, mësta nangoo jaxasoo ak ñoom, ndax bëggut la soxlaal keneen ku ma Yàlla, bëgg la jariñu itam ci kenn ku ma Yàlla itam. Loolu mooy li ko sonal. Ku mel ne Lat Joor ak Sàmba Lawbe ak ku mel ne Alburi Alburi rawatina nga xam ne ñëw na ba ci moom, ba ci Mamadou Anta Sali, sàkku ngir sëñ bi ànd ak moom, dik ko sax ne ko dama bëgg nga di ma atteel ak nga maanaam nekk imaam boo xam ni dañuy jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu lépp wax ko ko, waaye sax taxul sëñ bi nangu loolu lépp. Buur Saalum moom sëñ Basiir wax na ne am na ku ko nettali ku wér ne bis mas naa wax ne li ma gënal ci kaw suuf mooy am leen teg sëñ Bamba mi. Nga xam ne fu ne jaar na ko, nee nañ daana ñëw ba Mbakke wàcc ci sëñ Bousso bi, bëgg mu dox diggam ak sëñ bi ngir mu mën a gisee ak sëñ bi, waaye sëñ bi booba day yónnee ay xéewal ne ko na ma ko joxal te xam ne dama am ngant, nga xam ne bëggut a gisee ak ñoom sax. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Ak ubudiya mi daa feeñ ci léppam. Bi muy tukki di dem ci géej gi te dajeeg ñoom ci Jeewal ca tisbaar joojee, gis ngeen ba mu dajeeg ñoom foofa Yàlla rekk la xalaat, moo ne ci xelam. Naajaytuhu bi yaa nasiiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Nga xam ne suñu borom la woo, fu mu jaaxle rek suñu borom rek lay woo moom. Waaw, gis nañ bi nga xamee ne dem nañ ba jublu ga, am na ci ñi àndoon ak tubaab yi ku ñuy wax soose, ab sénégalais la woon, nee na daa ñëw ba tolloog moom, soosee ko nettali, sëñ Mat la bi nettali na ko, sëñ Basiiru nettali na ko. Nee na damaa ñëw ba tolloog moom ne ko sëñ bi de fi mu ne musulaay goo xam ba nga def ko, ñaan goo xam ne ba nga nekk ci, ndax gaa ñii de moom dogu nañ ci faagaagal la moom. Waaye dane ma suñu borom lootul ci dara te umpluwul dara. Nee na waaye bi ma waxee loolu dama ne tekk taxaw, nga xam ne fas wi sax damaa taxaw ak moom, waaw lii mu ma tontu ak li ma ko wax te man dama ko yërëm rek. Neen dawaat ba tolloog moom waxati ko la ma ko waxoon, mu tontu ma la ma tontu woon, ne ma Yàlla lootul ci dara te umpluwul dara. Bañ demee ba Louga nag, ba dugg ci saxaar gi bay war a dem Ndar, nee na ci laa ñëw ba ci moom, ma ne ko nag yow de jàmm rek man laa la bëggal dama, waaye nag li nga ma tontu ak li ma la wax te man yërmande laa am ci yow ak ñeewante la, bokkuma gaa ñi la bëgg a sonal, lu tax nga may tontu loolu? Mu ne ko li ma la tontu de moom mooy li am, mooy Yàlla dara ump ko te gis na li ma nekkee te xam na ko te lépp it moo koy def, kenn mënta jëf, amul kenn kuy jeexital fi wetam. Te moom bu ma bàyyee ak yéen, bu nammee ca dogalam ba bàyyee ma ak yéen ngeen jëfandikoo ci man, loolu bu kenn du ci man dara, man mi sax du ma ci man dara. Su ne su dogalee itam ne du ngeen man ci man dara, booy yéen lu ngeen mën a jéemit du sotti. Moo tax ma ne la Yàlla umpalewut te moom dara ump ko. Waaw, bayli ko ki mu bayli ko ci loxoy tubaab yi, loolu ubudi foofu la mën a yem. Te sëñ Basiru ak mboolem ñi natt gis nañ ne ci jamono yooyu ñi gëstukat yépp maase nañ ci ne am na jamono yoo xam ne moom bu fitaloon jihaad mën naa gañe tubaab bi, ndax ñi ànd ak tubaab bi sax da cee bari ñoo xam ne sëñ bi lañ joxoon bopp, ñoom lañ moom la seen xol moom la àndal, nga xam ne bu ñu yëgoon ne jug na rek ñu bàyyi tubaab bi ñëw ànd ak moom. Waaye teewul mu bàyyi ko fi kanam tubaab bi, ñuy jëfandikoo ci moom nu mu ko neexee, fu ne ñu yóbbu ko fa, fu ne ñu dugal ko fa. Lii Ibnul Mualla jàmbaar joojee loolu moo wax ne laqad sabaka allahu alxadima xabibahu bi kulli imtixaanin maa yuhawwimu aariqu wa qallabahu taqliba muntaqidin lahu fa alfaahu tibran laysa yarxusu naafiqu walaw anna fihi lil ilahi musharikan la kaana mudaalan minhu qablu mushaqiqu. Ba bay dee jeex, mooy Yàlla da ko séqut ak kenn, ndax da ko natt ruyal ko ci biir nattu yi mu ba mu teg ko coono bu ne, dóor bu ne, dóor bu ne ñu dóor ko ko, ci misaal rek, tàpp gu ne ñu tàpp ko ko ba mu mokk nag, nga xam ne di wurus woo xam ne dara raxu ko. Radiyallahu anhu wa ardahu. Mooy fi ne gis nañ ba mu demee ba Ndar, kilifay Ndar ya daje nañ, bëggoon a dox diggam ak tubaab bi, dox ci tànki jàmm ngir mu dellu këram, waaye lam leen tontu mooy xallu bayni wa bayna rabbi, bu leen jéem a dox mukk sama digg sama borom, ndax sama borom moo ma leen gën a yërëm te xam ne lii ma ne te moo ko dogal, moo ko nammee nii itam. Waaw, sëñ bu mag bi dinaay wax ne tubaab yi li ko joteleeg moom baylu ko, maanaam ubudiya gi rek la. Fi ne bu dindi woon tuuma wala mu dañtalu rek mën nañ ko bañ yóbbu, waaye bañ koy àtte lam leen wax lépp mooy yi ngeen ma tuumaal de, ka ko wax bu ngeen ko indi woon ma man cee wax, waaye ginnaaw ka ko wax gisuma ko duma ci mën a tontu. Waaw, tax na ñu yóbbu ko, waaye moom naka jëkk daa jëppul ne daa nekk ci loxoy tubaab bi. Dalla alladi Qad dannani asira gayri alladi yuyassiru al asira. Man sama borom moo ma jàpp, loolu la daa wax, waaye tubaab maanaam amul doole man maa téye. Waaw, moo tax natt yooyu yëpp mu muñ ko ci xol bu ànd ak nangul Yàlla. Waaw, ba ci bato bi, ba mu demee ba Ndakaaru ba dugg ca bato ba, am na kooku fa fekk, xamal ko ne ko kat am na ci kilifay tubaab yi ku ñëw di doog a agsi ci réew mi te moo yore lijjanti bi. Ne ko kooku dey boo ko bindoon dana la bàyyi nga dellu ca sa kër ak sa njaboot, ndax moom bokkagut ci gaa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di la fexal. Sëñ bi nee na ma ne ko loolu day tàyyi naa ko. Nee na waaye mu di ma wax di ma wax di ma wax ba mujj ma ne naa ko def. Nee na ba ma yëkkatee sama xalima nar a bind, ci la dégg kàddu gu ne ma waaw yow sa yitte da nga koy diis mbindeef kon. Nee ma sànni xalima ga, damm ko, sànni daaja, daal di tuub loole. Loolu mooy ubudiyya, maanaam mësta sakku ci kenn lenn, mësta bëggal kenn lenn. Bi mu demee ba daaw me wax na ne potub sikki bu mu yoroon di ko waaj a tuuroo, am kàddu gu ne ko sànni ko, nee na mu sànni ko ci dex gi. Waaw, ca biir tukki ba nett li la boppam ne nit dig na ko fa potub misk, ndax sëñ bi doon ko fonk gëtt, rawatina gëttub misk. Nee na booba ba mu demee ba waxtu wa ma waxoon jot, ma ne naa dem jëli ko. Ba demee ba jub ko nag, ndax suñu borom moom moo ko musal. Nee na bi ma demee ba jub ko, maa ngi ko dégg muy xuloo keneen ci lu mu ko diggoon, nga xam ne jotuma àgg ci moom. Waaye la ca kii mooy nee na booba xuloo ba dañ ko doon wax ci wolof te seeni wolof leerut. Moo tax nee na ma taxaw di leen déglu, ndax dama fàttali réew mi, fàttali ma itam sama maanaam mbokk yi ma bàyyi ginnaaw. Nga xam nee na fa la defee xasiida ak ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi fa man dannani fi gurbati da tadallulin ila gayri mugnin waasiin fa huwa qad ami lahu ashtaki du'fi wa faqri wa gurbati wa arju ruju'i aajilan xayra mun'ami. Xasiida ak ubudiyya googu nga xam ne moom day wane ne moom rek lay jàmbat, amul kenn ku may yitteloo wala ku may sàkku ci moom lenn ku may sun borom tabaaraka wa taala. Waaw, sëñ Moodu Xari Buso wax na ne sëñ bi wax na ko ne maanaam diiru muy nekk ak ñoom bu waxtu jotee nee na day nodd ca kaw ci biir camp bi, te gamoo booba ab jullit nekku fa daanaka. Nee na bu ma gisut kenn nit daal di jullil sama bopp. Fi ne ci buntu néegam dafa defoon ñeenti bant yoo xam ne ci lay jullee, nga xam ne moom képp mooy génn noddal boppam daal di tàmbali nag di julli. Nee na buy benn bis la ki jiite camp bi ñëw ne ko kat yow da ngaa bëgg a yàq, dégg nga, soldat si, ne ko fii lislaam amu fi, nañ daal di tasaare bant yi ak jàkka ji. Ku ñuy wax yelli sëy nee na moom ñëw di ko di xuloog waa ji, nee na takkusaan ba timis ñu nekk di xuloo ñoom ñaar. Nee na foofee nag fa laa defee xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Maanaam aaya bi boo ko déggee da nga jàpp ne sëñ bi day waaj a jàmbat, waaye fa mu tàmbalee xasida ga mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Nga xam da gërëm Yàlla ci loolu yi moo doon ak dundam. Gis nga iid googi muy maanaam Mayomba, koor gam fa woor, koor gu metti goog nga xam ne dara duggut gémmiñam diiru koor gi, ak ba koor ga jeexee mu wut bërëb boo xam ne fa la doon jullee, wax suñu borom ne ko kat li nga ma sant lépp def naa ko, woor naa ba tey jii sangu naa ngir julli it, muurum koor daal laa amut, te bu ma ko amoon it awma ko ma ko mën a jox ndax ay yéefar rekk laa nekkal. Daal di tàmbali nag xasida ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa naasiri alxaqi bilxaqi alayhi salaatullahi thumma salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi. Maanaam bayit yi xëy na du su ko mën a leeral ndax waxtu, waaye maanaam ubudiya moo feeñ ci lépp waxi sëñ bi.
Big Tic Production, label bi ngeen doon xaar ak si na mbokk yi. Montage vidéo, tournage clip, publicité, annonce mariage, anniversaire, baptême, en même temps shooting photo, photographe professionnel nga fiy fekk. Kon ñoo ngi leen di xaar ci seen ay bëgg-bëgg. Man ngeen woote au service commercial 76 453 26 04, 76 453 26 04 wala 77 715 79 09, 77 715 79 09. Big Tic Production, li ngeen bëgg ak ni ngeen ko bëgg ak ni mu gën a rafetee.